Olá, galera! Hoje eu vou falar wolof porque o assunto de hoje é mais direcionado para a comunidade sénégalaise. Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, mbokki jullit yi, mbokki sénégalais yi nekk ci Brésil ak li ko wër, muy Amérique latine bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Mbokk mi Demba Soxna, Caxias do Sul. Tey dañu ñëwoon bëgg am loo xamante ne nii dañ ko fas yéene waxtaanee ak yéen. Li ñu bëgg a waxtaanee nag, bon, yaatu na lool, mooy problème yi nga xamante ne nii moo ëpp ci lu ñuy bon ñun à notre niveau lu ñuy lijjanti fii ci Caxias do Sul, ci Rio Grande do Sul, muy mbirum ay naturalisation. Xam nga, mbirum DNIL. DNIL sax léegi dootul problème ndax pacte global baa ngi fi. Donc je crois que portaria mais bi ngay dégg muy 666 bu ñu ci bari xam nañ ni muy demee. Li nga xamante ne nag mooy li nga xam ne moom mooy pomme de discorde bi, mooy problème bi nga xamante ne moom la ñëpp di jànkonteel, mooy mbirum nationalité yi. Soo xoolee nationalité yi, da ngay dégg nit ku ne la: "Sama xarit diw déposé na démb, même pas une semaine bosam génn." Nit ne la: "Déposé naa bërki démb wala déposé naa weer bi jàll, toog naa presque 6 mois doo génn le." Keneen ne la: "Déposé naa mais def na un an may doog cee jot." Am ku ne la aussi: "Ba ma déposé ba léegi mu mat un an ak lu ko topp te sama bés moo nëbbut a génn." Donc il faut que nga xam ne li portugais naan cada caso yooyu moom, maanaam chaque cas rek problème mu bopp, nit ku nekk rek benn problème la. Naturalisation fii ci dëkk bi dafa am naturalisation ordinaire ak extraordinaire. Loolu ñi nga xamante ne xëy na am na fi ay benn benn ñoo xam ne ay étudiants lañu en droit, je crois que dinañ ko am na ci ñu may xam ay benn benn sax yu def ay audio di ko publier. Donc dina gën a leeral, dañ ci gën a ñëwaat après. Mais li nga xamante ni nii mooy li ëpp solo mooy ñu naturalisation bi ñuy jox, muy nationalité bi. Maanaam loi basique bi li mu wax mooy étranger bu ne ci dëkk bi plus de 4 ans, maanaam étranger bu ñu reconnaître comme étranger, mooy ko xamante ne am na DNIL nag moom kii bi résidence bi permanence bi du moins bu def 4 ans, su ko defee am na droit mu ubbi procès bi, dugal na nationalité. Léegi nationalité yi nag li muy àndal yépp duñ ko fi limaat ndax mooy feuille boobu ñu lay jox rek nga xam ne sa casier judiciaire au Sénégal da ci àndaale bu moins de 3 à 6 mois, sa DNIL bi am 4 ans, sa déclaration adresse et autres. Donc yooyu yëpp moom mi ngi ci feuille bi, kon jarul ñu ciy jàllaat di ko limal kenn ndax xool feuille bi dañ ko ci gis. Léegi lii problème bi mooy boo déposé ba pare, lu waral muy yéex ak muy gaaw, parce que loolu aussi il faut que ñu xam ko ngir mën a bàyyi coow leeg xuloo leeg ay diw nax kii na maag avocat bi defut lii ak avocat bi def na laa, wala dem naa ci Demba jàppale wu ma, dem naa ci ma Sàmba jàppale wu ma, dem naa ci ma bàcc kii wu ma, wala ki ma booleel ak ki mu kiiwut indi na problème. Xam nga loolu li ci lii problème bi mooy chaque procès boo dugal police fédérale, ndax itam il faut nga xamante ni léegi mbirum naturalisation ministère de la justice moo ko yor, te ministère de la justice benn organe la am boo xamante ni fi nga mën a jaaree pour dugal nationalité mooy police fédérale. Boo demee police fédérale dugal sa procès, sa dossier, dañ lay jox numéro protocole, daal di jël na protocole bi envoyé ko ministère de la justice. Ñoom ñooy def seen saytu, xam ba xam juge ba bu lay àtte dina xool sa dossier, xool bu xoolee sa profil, ndax moom du la xam en personne. Li muy xam mooy li kayit yi ñu indi rek ne yow yaay diw, kayit yooyu moo lay définir. Su xoolee sa profil mu ne may naa la wala mayuma la, wala mu ne kii kat laaj leen ko lii wala bu leen ko laaj. Am na ñoo xamante ne nii seen casier judiciaire u Sénégal bu 2011 lañ dugalee ak 2013 te am nañu na te kenn laajaatu leen beneen boobu moo jàll. Am na ñoo xam ne indi nañ casier judiciaire deux à trois fois ba léegi ñu koy rejeté. Kon casier judiciaire actuellement nii, képp koo xamante ne nii moom moo am problème mu nationalité rek, casier judiciaire la wala diplôme bi, certificat bu professionnalisant ci lingua portugaise. Comme ñaar yooyu nag ñoo nekk problème te gis nañ li ci am yépp, kenn ku nekk na nga dem fa nga xamante ni moom mooy personne, moom mooy instance de décision ba nga xam ne moo koy joxe, nga def ko ci fulla ak fayda, dem te bàyyi ay jëndal ma kii la, boo ko joxee 500 mu jox ma kii, boo ko joxee 1000 wala 2000 wala 1500 mu jox ma kayit. Beneen bi nga xamante ne nii mooy, comment dirais-je, mooy après certificat bu professionnalisant en lingua portugaise mooy casier judiciaire. Casier judiciaire bi, bu fekkee ne da ngaa mës a am problème boo xamante ni nii mi ngi ci sa biir casier judiciaire, fi nga mës a jaar yépp, problème ba bu rëyee ba rëy, Interpol la ciy jot. Te bu ci police Interpol jotee, am na agence bu nekk biir Brésil fii, bu ñu jëlee sa casier judiciaire dugal ko ci biir foofu di ko xool, wala sa tur rek bu ñu ko ci dugalee, mën nañ xam yan crime nga def. Donc Casier judiciaire ak certificat professionnel en lingua portugaise, ñaar yooyu ñooy problème yi. Donc ñaar yooyu, parfois di nga gis koo xamante ne nii naturalisation dina yéex lool ci génn, te loolu mooy tax, mooy li ko sabab. Beneen bi ci des mooy am na ñoo xamante ne nii ñaar yi ma lim nii yépp am nañ ko normalement te seen bosu génnagul. Loolu li koy waral mooy parfois, xam nga, fii juge seen liggéey bariwul. Dañ ngay gis juge bu ñëw jël ñaari dossier, ñett, xool, pare ci, daal di delloo. Wala nga gis juge bi tàmbale bii bàyyi, ak itam coronavirus bi am ak lépp nga xamante ne lépp la taxawal. Donc nag loolu du tax par exemple ngay jug di dénigrer wala ngay jël image u bërëbu liggéeyukaay jàmbur nga di ko publier, di ci wax lu garaaw, parce que incrimination verbale baaxul, crime la fii ci dëkk bi. Balaa ñoo jàllale benn information bu jëm ci mbirum nationalité wala mu jëm ci mbirum ay affaires yi xeeti kayit yu demee noonu, day baax nga gëstu ci ba mu leer naa ñi. Boo xoolee actuellement nii Brésil, chaque instant journal bi dana jël benn trecho bu 5 secondes à 10 secondes waxtaane ci désinformation, maanaam ku amul information bu leer, nga xam ne dangaa dégg naa rek la nga jàllale. Loolu lu yàqu ci àdduna bi moo ko yàqu. Te ñun Sénégalais dañoo gaaw ci jël audio wala jël vidéo wala def benn audio wax ci loo xamante ni duñu ko sax dominer. Fii amul lenn loo xamante ni nii am na fi loo xam ne dafa mystérieux, maanaam luy jommalaate la. Brésil lu fi mën a nekk ci mbirum këyit, bis boo duggee ci diário officiel bi wala nga dugg Justice Brésil wala nga tàppe même turu problème boobu rek Google, dina la woon link bi nga xamante ne moom mooy collaborer ak loolu, nga dem gëstu ko. Soo demee ba loolu tëla, am na fi ci réew mi ñoo xamante ne ñëpp xam nañ ne leen ci mbiru lijjanti ay kayit ak yooyu ci jub nag, nga laaj leen. Bu ñu xamul ñooñu, dem wuti information bi feneen. Donc noonu la ay nit di doxalee. Audio bii nag ñuy def, juguñu ci pour jàngale kenn lenn, ndax xam naa ne xam nañ ne ñun xëcc peut-être ñoo gën a màgg ñëpp, mais dañu gis ne chaque instant problème yu baree baree bari Yàlla dogal na ci lu mbirum këyit tey jaar ci suñu loxo, ñu di ko saytu, wala bu demee ba critique aussi danañ am luñ ci xam. Te lu ci bari ay erreur yoo xamante ni erreur de communication la. Balaa ngay jug di wax ci dara lu jëm ci mbiru këyit wala lu jëm ci mbiru loi wala lu jëm ci mbiru article wala décret wala arrêté, nangu ko saytu, liir ko ba mu jeex, ndax amul benn loi bu ñuy wàcc te àndu nekk ne protocole ruñ ko. Nga liir lu ko ba mu jeex, parce que nag du da ngay liir en tête rek ñu teel ne damm na. Fii problème yi fi mës a am yu ci bari fi jaar yépp, problème casier judiciaire yi sax, li tax mu gën a exploser mooy loolu. Portaria mais bi mu wàccee, gars yi ñoo lire en première page bi rek. Imagine portaria bu nekk plus de 30 et quelques pages na, nga lire première page na bi rek, commencé expliquer: ah, léegi ku indi casier judiciaire ñu may la. Ndeke pagina boobu mi ngi wax exclusivement ñi nga xamante ne ñoo ndëkk ci Mercosur bi ak ci sud ak Amérique du Sud, mooy ñi nga xam ne ñooy les pays frontaliers yu nekk ci Brésil, nga xamante ne ay Chili la, ay Argentine, Uruguay, Paraguay, xam nga, Pérou, ay ci kaw nii comme colombiens yi li ñu fi baree, xam nga. Ñooñu la ñuy wax ni ku jóge sa dëkk ñëw, balaa ñu laa may benn kayit, ndax ñoom dañ leen di may kayit résidence direct. Léegi nag balaa ñu leen a may direct, faaw ñu indi seen casier judiciaire, ñu xool ba xam est-ce que defuñu woon crime seen dëkk avant ñoo daw di ñëw fii. Loolu bañ ko ba ko gars yi bari liiree, dañ ko généraliser. Nit ñi fàqee fu ne di ñëw Caxias fii di déposer, def lu ne, affaire yi demee noonu, ba mujj am problème. Bu ñu demee ba ci biir nga xam ne nekk loolu jaru ko, du pour ñun. Ci la bii doog a daanoo suñu kaw, muy pacte global bi ñu commencé may résidence yi. Donc bu ñuy yàkkamti di dugg ci lu ñu xamul, am réew fu fa immigration nekkee, ña fa waa réew ma danañ fexe jéem nu ñu leen identifier. Parce que tey jii boo demee tey CONARE wala nga dem ministère de la Justice wala nga dem CENI, Conseil national à immigration, foo ci mën a dem actuellement ni seen problème majeur mooy identification. Ay nit bu ñu jógee ci yeneen réew ñëw dugg sa biir dëkk, xamoo leen, faa nga jëm leen identifier pour en cas mën leen a xam ci lu ñuy nekk yooyu yépp. Donc kon ñun bu ñu toogee ànd ak dal ak tey, mën nañu lijjanti suñu ay affaire te du yàqu. Mais nationalité yi bu ñu bàyyiwul maggu yeeg yi ñu ciy def nii, waxuma la ñu ko am ba pare de, mais ci kanam tuuti, comme ni Danilo 10 ans bi demee lay dem, dañ koy mujj foqati ci loxo nit ñi, Di leen tegaat tegaat teg leen ay coono yoo xamante ni ëllëg si biir ñi nga xam ne amaguñu duñu xam fuñ koy wax yi. Am réew nag, ña fa jiitu toujours su baaxee ñoo ko baaxal, su bonee ñoo ko bonal. Li may wax nag, jamuma baaraam kenn, joxuñu ma kenn, waaye kenn ku nekk na nga toog yow sa biir en âme et en conscience, nga xool bu baax yow sa jëfin lan la mën a jariñ benn askan wi ne ci réew mi ak yeneen génération yi ñëw. Bu njëkk protocole lañ ci daan dem Sénégal, mënatuñ cee dem Sénégal. Bu njëkk bu ñu daan mayee DNIL 10 ans lañ doon maye, léegi génne nañ ko di maye 2 ans, te ñëpp xam nañ ne doonatul permanence mais résidence la. Lu dëgg. Léegi nationalité yi ñu ngi koy maye, gis nga coow yi ci am ak magu yeeg yu sew sewaan yi, wax yeeg yàkkante yi. Bu ñu continuer di def les mêmes erreurs, maanaam même chose yi mooy répété waat. Te toujours nit ku baax war nay soraale li nga xamante ni ñëwagul suba, du añ du reer te mat naa soraale. Te réew mi, yéen ñi nga xamante ne yéen a am 4 ans di wut nationalité, am na ñoo xamante ni bi ñu amee seen DNIL rek léegi 2 ans la am, fii ak 2 ans dañoo war a déposer. Bu ngeen ko yàqee ren ji wala ngeen def ci lu ngeen xamante ne nii waru ngeen ko cee def, bu déwénee dana metti ci ñoom, ñoom ñooy payer les pots cassés. Donc encore une fois, suñ mbokki sénégalais yi ni ci réew mi, ci Brésil, rien n'est encore perdu, perte guñu dara ba tax ñuy dugg ci lu ñu war a dugg. Nañu ànd ak sérénité, gëstu li ñuy wut, li ñuy wut am ko, def ci liñ ciy def te du ànd ak coow. Il faudrait nga xam ne ñun ci population migratoire bu Brésil, ñun ñoo ci gën a tuuti. Foog naa ne ci 4 millions yi immigré yi ne fii, boo xaymaa ñun presque matuñu sax 10 000, parce que da ngay dégg ba ambassade bi ne leen recensement yi mu def ay 7000 et quelque la, mais boo xoolee ñooñu mooy inscrit, les non inscrits yi à peu près ko ci 3000. Donc kon 10 000 fu ñu nekk vraiment war nañu mën a lijjanti seen problème te du am coow. Ndax yeneen dëkk yi da ngay dégg ñoon ay 30 000, ay 40 000 sénégalais, ay 25 000 sénégalais te amul coow. Lii laay war a sóoli, bu leen ko yàq, ndax bu ngeen ko yàqee beneen génération bi ñëw day metti ci ñoom. Donc di santaat, di gërëm, di remercier xaj na teewaay bi ak déglu bi, te di wax ni aussi ne juguñu pour yedd kenn wala ñuy jox conseil kenn. Képp koo xam ne yaakaar nga ne lii ma ñuy wax nii amalu la benn njariñ, ñu ngi la ciy jégalu bu baax. Waaye képp koo xamante ne xaj na suñu kàddu gi bu àggee ci yow mën na la defar, Yàlla nañu changé ñun ñëpp. Parce que aussi ñun ñëpp am nañ ay erreurs, ñun ñëpp am nañ ay limites, doomu aadama matul. Mais dañu war di waxtaanante encore suñu biir. Man sama téléphone du fay ba chaque jour ndax ay waxi problème yi nationalité, coow li fii kërëb kërëb, bu ma defee lii, su ma defee naa, bu ma defee na dara, nit def na ko rëcc ci, nit def ko am ci problème. Donc nañu bàyyi xel ci détail yooyu, nañu bàyyi xel ci loolu. Ñu ngi leen di santaat, di leen gërëm, di leen remercier encore une fois. Donc di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Jërëjëf, merci beaucoup.